Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Tata.
Germaine, na nga def?
Ça va.
Mass. Ça va, na ngeen def? Ah, sama bébé. Oh, kii kan la?
Tante, ça va?
Kii kan la?
Ah, tante, maa ngi jégalu de.
Ii, yow.
Merci beaucoup Tata si disponibilité bi.
Ah, yow ñoo ko bokk yow tamit.
Samedi bi ni ñu lay sonal.
Ñoo ko bokk, temps yi dama wéet, xam nga dama koy nam moom.
Merci. Dafa am li ma bëgg tey nga jàppale ma. Xam nga Bideew dafa bëgg waañ.
Waaw gaa.
Te instant yi dafa am benn présentation bu importante boo xamante ne.
Ok.
Da koo rendre lundi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax tey ma bëgg rek nga jàppale ma. Ma dugg ci waañ bi. Daf la ko surprise. Tey maay togg.
Bideew bu góor lañ nar a am.
Bideew bu góor tey lañ am tey.
Acca ñu dem ma jàppale la. Germaine. Ah. C'est maman.
Ça va Germaine? Ça va Bideew? Wàcc nga? Waaw. Koci koci. Ak a bëgg nelaw.
Waaw, daggal bi ba mu set.
Mass. Looy def ci waañ bi?
Ah bébé, dafa la surprise rek. Lépp pour dimbali la. Xam naa ne fan yii amoo benn temps ak sa présentation bi.
Oui ma sa jabar ñëw na, man maa ngi ñibbi.
Tante.
Waaw.
Doo xareer.
Yónni ma photo yi.
Maa ngi ko WhatsApp.
Doo toog xaar ndogu?
Bàyyi ma daw, bàyyi ma daw.
Salaamaaleykum.
Biddew.
Maaleykum salaam yaay.
Biddew, ça va?
Ça va bien.
Yaay, yaay, kër gaa ngi wàcc ba zéro, wàcc na ba doowul zéro.
Lu mu ko wàccee?
Sa doom ji góor ji wàcce na kër gi, ma nga ci biir waañ ba. Ñu ne déetawaay mu ne day rosi ñulug def tagal gu baax wodd ba baraaye ko. Ñu ne déetawaay Maas ni day toggal Bideew, rosi na ñulug bay baaral.
Wóor na la.
Maas ay toggal ndogu Bideew laa la wax, nga ne ma demal ko.
Waa Maas, sa bato costé na. Maas si waañ wi. Maas bale nga, fóot nga, paase nga, raxas nga, waaña la dese. Ay Maas, teggi ma conteneur bi nga ma teg waay.
Ay conteneur bi teg ko sa yaay day diis de.
Mais yaay, yaay di dara, c'est juste pour faire plaisir à Bideew.
Wax na dëgg. Xamul liy accouchement góor, bu ko xamoon du la toggloo. Man xorom sax musuma la kaa jëndaloo. Yow Bideew, yow nii la ñuy sëyee? Toog fii di yaataa yi mbay jël Maas def ko ci waañ wi. Yow sax defoo dara. Kee ñu fóotloo, paaseloo ko, baleloo ko, tey ñu koy toggloo. Bu dee nii la ñuy sëyee dina leer.
Yaay dara ngay vivre nii, ah doo dara. Xay.
Ok.
Bideew, sama yaay nga comprendre ko dégg nga ni mu tàngee nii xët-xët beeg yooyu Pare na ci buy ci pare, pare na ci. Xol bu rafet la yor. Xam nga rek moom su sañoon Maas xëy liggéey bi muy def sax du ko def, day toog rek. Xam nga benn doom bu góor ak ndeyam, loolu rek la. Mais xam naa ne li muy wax du dara ci moom. Nga bañ koo kiyee, mais beneen prochaine fois yow nga éviter Maas di togg nga di ko seetaan, moytu loolu.
Waaw. Man Maas togguloo ma ko de, damaa wàcc fekk ko ca waañ bi. Waaw, mu may defal surprise. Su ma xamee woon na nag que nii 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 la fay demee, duma ko ci seetaan. Du xam nga ma yow ci togg.
Loolu moom jarata wax na ma la xamee ëpp na. Pour yow rek guy min na mbalka. Maas day insister, del forcer ak moom di nangu togg ki. Bul ko nangu, yaa ma gën a xam yaay jéeg. Gan mën na ñëw yem ci gàkkal sa der, noonu la demee. Mais pour yow moom sama yaay fexe rek ba eggale togg gi, sa togg la bëgg, loolu doo nga tax muy vivre nii.
Amul benn problème. Lan la?
Man de maa ngi xool moom waaye faale ma sax.
Dinaa ko gérer.
Seen bidéew dina gën a nes nes yi seen safal Maggi si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees.
Entre.
Yaay, yaay. Baal ma àkk, dootuma bàyyeeti Maas mu dugg ci waañ bi. Sa reer mi ngi nii, am.
Àndul ak mburu. Li muy ngott yëpp deful ñeenti brochette, mooy defal ñaar.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.